Sëriñ Abdoul Aziz Diaw du nit Yàlla ku màgg ku mag kile di borom. Rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal, rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam nit ñu di ko xeex ci baatin, waaye rus na maa xam nit muy dellu ginnaaw, rus na maa xamanteeg nit ren ba déwén gaa ñi di ko yërëm. Kooku mooy Sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noon di affiché ci baaru écran bi, ngeen mën a jokkoo ak moom. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, jokkoo leen ak Sëriñ Abdoul Aziz Diaw.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 32 minutes fële ca Kër Massar ak li ko wër, asalaamualeykum.
May kan mënatuma dëpp, xaw ma fi ma nekk mooy fan.
Jaajëfal leen bu baax a baax, yéen mbokkee xarit yi, dellu siwaat nañ jommet, dellu si na ni ngeen koy amee altine ba aljuma, 9h30 jàpp 10h, ngeen ànd ci équipe bu mag bi le. Jaajëfal leen bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ne ci raison yi. Mamadou Makhtar Sarr la ñuy jël nuyoo bi teg ko ci loxo, mu daal di séddale ñi nga xam ni ñoo nekk foofu le nekkal fa Walfadjri. Jaajëfal groupe WhatsApp yi nga xam ne ñoom it dañ ciy jàpp bu baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci groupe yi tey enregistré ak ñiy partagé, yaa ngeen jëf sama gars yi, Alaaji Katim Cissé, Ilimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando mi ngi ci biir, duñ ko fàtte, ak mboolem ñi nga xam ni des fois ñu jàpp ci geneen anam, mooy def ay reportage ak ay éléments yónnee ñu ko. Jaa ngeen jëf. Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sila ak Abdoulahat Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, ak Serigne Ibrahima Diop ñoo nekk fële ca GCB. Abdou Top nag mooy séddale ñi nga xam ne ñoo ne foofu la ca production Sa Ndiogou. Daal di jaale bu baax nag suñu nattaango bi Omar Bun Khattab Gueye, borom takku soo nga xam ne mooy def revue de presse bi, yéen a ngi koy am ci weekend bi. Moom la way juróom daal di génn àddina ci weekend bi le, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Alaaji Sanjoogu Mbeng, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad Mbacke ca Touba, di xarit ci Serigne Daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ñëw di dem ba Touba Mbacké, di nuyu xalifa général des mourides Serigne Mountakha, waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi nuyu bu baax sëriñ Xaadim Fall nekk ci kër ga. Sëriñ Xaadim, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu bu baax sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaaq, di nuyu képp kuy kilifa diine di yewwoo ci biir réew mi, ñu ngi lay nuyu. Di dem ba Léona Niassène, Medina Baye, Tivaouane, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba. Di nuyu bu baax waa Andulaay, di nuyu tamit waa Jaamal, di nuyu sunu mbokk jàng bi, di am ci ñëpp mbégte ak kontaante. Voilà, di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, waaye di nuyu tamit Serigne Medoune Sey borom tawfeex, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ma jigéen Diop, xalifa général kullu kuy sango sang li fi mu kuy lekk lu borom cag-cag yi di cag-cag, waaw, di ko nuyu, di nuyu bu baax Ñoom Ëmma Gay Diène ak Ibrahima ñi nekk ci Facebook bi, nga xam ni jamono jiñ toll nii télé yee ko bloqué.
Ma jigéen borom suukaru koor. Télé yéen, télé yéen ñoo ko bloqué. Man de Alaaji, looy gestu laa xamul.
Ñii kat dañ Ñii kat dañ maa wër ndomba, damay gëstu de wala dama xam lu ñuy kii, mën nañ ma fi jekk ba ne ma fi duut fiil, mën nañ ma fi ne duut fiil ma xalangu fu ma koy waxee.
Alaaji, sa kiiw kiiw ji. Man kay sa kiiw kiiw ji ma jaaxal.
Moo tax may wëndeelu de, wëndeelu ay waay.
Est-ce que xam nga ne sa nuyoo bi tey xamoo noo ko nuyoo?
Ah, gis nga de, parce que nuyoo bi fii laay ragal ñu kii ma ko.
Ngay wëndeelu.
Ah, moo tax ma wëndeelu, waaw, ma wëndeelu.
Waaw, baax na kowet.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay fay Alaaji, di nuyu soy bu di nuyu ñëpp, Lo ak Diène ak Amma, di nuyu waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, di nuyu suñu mbokk sàmmkat yeeg waa Sine Saloum, Bawol ak képp koo xamante ne nii rek sàmmkat nga ci biir Sénégal, nuyu suñu xarit yi nga xamante ne nii ñu ngi biti réew, ñu di waa diaspora bi, di comme ni nga ko waxee tout à l'heure rek, di jàll Seydina Omar, Yàlla suñu borom waajuram bi fi jógee, Yàlla yërëm ko, taxaree ko aljanna te ate ko ci yërmandeem, bàyyi leen fi nag ba si kanam a kanam a kanam, ñu koy yàgg a saraxal si barke Seydina Mohamed. Àdduna moom noonu la, waaye nag sant rek sooy bu.
C'est que Seydina jàll, defe naa après kii nga ko war a def, bu ñu dencee ba pare. Defe naa ci kanam lañ ko war a, ci kanam lañ ko.
Ah mais Alaaji, lii mu def sañ na koo jaal, ñu ngi koy jaale. Ah, da ngaa yaakaar dañuy jaal ba pare nga doog a jaal.
Defe naa loolu la kii.
Ah way Samba, waaye Alaaji mii moom lu ko dal?
Non, xam nga moo tax.
Alaaji dafa mel ni fii Fii li bàyyeegu la.
li ñu war a def fi mu toll nii. Yëgle.
Ah d'accord.
Waaw, mais njaal Après bu fekkente ni defe naa denc nañ ba pare, loolu laa doon dégg de, xaw ma nag ndax.
Non, alaaj, jaal kay moom valable na fépp.
Waaw, en tout cas daal Seydina Umar ne ci kër gi, muy Umar bun Xataab, macha Allah, nekk ci tàkk show, ngeen koy dégg tamit ci revue de presse ak tamit journal bi. Way juróom wu góor moo génn àddina démb. Waaw, mu nekk loo xamante ni bi groupe Walfadjri gi yëpp ñu ngi ko koy jaal. Waaw, commencé ko ca ñoom Cheikh Niass, Oustaz Assane Diouf ak ki nga xam ni ñoom lañuy wax ñoom monsieur Faye, monsieur Fall, madame Faye, tout le monde. Ak ñoom Betty Mbuub, Thiaba Dramé, ñi nga xamante bi ñëpp daal ñu ngi ci kër gi.
Dëgg la.
Ñoom muy Moustapha Diop, et cetera, tout le monde daal. Ñi ngi koy jàll. Di wax ni vraiment ñi ngi bokk ak moom li nga xam ni mooy mettit googu.
Am na solo, jërëjëf.
Vraiment.
Mi ngi noonu, gërëm leen bu baax ñoom ñi nga xam ñooy équipe bi nekk ci wàllu Facebook bi, Diène ak ñi mu àndal muy Ibrahima Khalilullah. Kon yéen ñi nga xam ne waxtu wi bëgg ngeen a ànd ak wala bëgg ngeen a gis sañ sepp Alaaji Sandiogou Mbengue ak Madjiguène Diop ba pare am possibilité di leen dégluwaale, mën ngeen jëm ci Facebook bi Walfadjri 99.0, ngeen seetaan di partager boole kook ay commentaire, du ci yàq dara. Madjiguène, tey ñamale gi dana ci bokk ginnaaw bi nga xam ne daal dafa mel ni coowal élection locale yi daal tey wulee na ñaay ci li nga xam ni moom mooy journal yi. Dàq geek amal geek yu ni mel daal ba léegi gaa ñi def mel ni amoon nañ date ñu dàqaat ko daal, waaye ba léegi ci lañ nekk di ngañ ngañi ndax waa ji dana amam du am, loolu ma nga ci suñ kanam. Beneen bi ci desin mooy ba léegi dafa mel ni maître El Hadji Diouf bàyyeegul plainte mi. Xam naa nag yërëm naa Alaaji Sandiogou Mbengue ak Kiya mi nga xam ni maître El Hadji Diouf daal ginnaaw bi ay gars yi jógee daal def benn série créé ko tuddee ko Cey Aji Sarr ci koor gi, maître daal dem na plainte leen. Ba nee nañu daal xam naa ne gaañe mujj nañu ko jël ni ko tegg ci suuf ba tuddee ko Balin Kumba Balin Kumba, dëkk boo dem fekk def fa lu ni weng. Mu nekk yoo xam daal ba léegi mbiru Adji Sarr dafa mel ni kiyegul ba léegi. Maître nag xam naa ne bi muy plainte nag gars yi da leen a yab rek, waaye am na ko fi njëkk a aji te mi ngi nii ni xew ci studio bi.
Sooy bu wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñaanal prisonniers yi, Yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk te gaaw jëlee leen fa. Problème élection yi nag moom, fa dëgg Yàlla du tey lañ ko mës a wax, boobu ba tey ñu ngi koy waxtaane, waaye solution dafa mel ni amagul, parce que ñaari parti yëpp kenn déggoogu ci.
Waaw, dëgg la.
Ñii buñ ne dañu bëgg ñu tëgg ko tey, ñee ne xaalis moo amul wala pareeguñu.
Ñan ñooy xaalis amul? Nguur gi?
Nguur gi ñoom ñoo ne xaalis moo amul. Parfois loolu lañ lay tegal ñi nga xamante ne nii ay
300 milliards yi ñu génn barki dem, fu ñu ko loqale?
Waaw, loolu moom jar na laaj. Buñ leen laajee lan moo tax, ñu ne ñoom ñoo parewul parce que ñoom ñoo bëggaat ñu xoolaat fichier yi. Donc dafay mel ni à chaque fois rek ku nekk da ngay wane ni yow responsabilité bi du ci yow. Ci ki nga xamante ne ni moom mooy sa adversaire, foofu lay jógee. Khalifa Sall nag ñëpp dégg nañ ko ci li nga xamante ne nii wax na ko, journal yi bind nañ ko, mu lire ko. Moom mi ngi yëglu di wax ni vraiment daal bëgg nañ ci at mi ñu tëgg ko, te mën na nekk nag son yi bu fii moom affaire yi méttiwul.
Dëgg la.
Comme que à chaque fois ñi ngi puusal di puusal. Dem nañ te yeneen parfois ñu ni la corona bi moom moo tax, te teewul bu ñu bëggee def seeni ay manifestation ñu ngi koy def, bu ñuy def seeni meeting ñu ngi koy def.
Vraiment.
Kon donc corona waratul nekk loo xamante ne nii moom moo leen di baare. Dëkk yi gën a mag corona baa ngi fa. Nga teew États-Unis ngi nii ñoo gën a sonn ci corona bi, te teewul bi élection yi jotee dañ koo tëgg ca na mu waree. Donc Sénégal loolu waru fi nekk problème.
Waaw.
Mbirum El Hadj, maître El Hadj Diouf, tey suba bu ma ko déggee rek subitement sama xel bi dafa dem si Kiya.
Daa yëpp comédien rek. Sandiogou ko njëkk a théâtre.
Kiya ak ak kii nga xamante ne ni moo di Adji Sarr. Man pour man sax ñoom lay waxal parce que dama ko dégg si rajo bi. Mais bon, nit moom am na droit bu gisee dara bind ab scénario
Te sax Adji Sarr yi dafa bari sax.
Waaw, mi ngi noonu, dañoo bëri ci Sénégal. Loolu daal nekk na mbir moo xamante ni daal sooy boo bëggee dégg dëgg.
Ma ne dinaa créer ab sketch tuddee ko te tuddee ko aji toogal.
Duma si Duma si sori parce que man kii sax laa ko fogoon. Mais bon, mi ngi noonu daal. Maître El Hadji Diouf daal dafa mel ni moom dafay liir ci xelu nit ñi, lu nit yi pas bu ñu teg rek mu daw njëkkanteeg ñoom pour jiitu leen ci. Man noonu laa gisee.
D'accord.
Waaw.
Njoogu.
Waa réew mu normal de waruñoo toll ci situation bii ñu toll. Bu fekkee ne réew moo xamante ni bii day dox rek tegu ci siraatal mustaqim.
Ci élection.
Lii dañ ko war a dépasser. Donc loolu moo lay wan ne la réew mi demut.
Demut.
Waaw, parce que le fait que ñi ngi taxaw di am problème kañ la ñuy amal ak kañ lañ ko dut amal.
Ah, Alaaji, réew mi demut, noo koy waxee, Alaaji? Waaw.
Kañ lay doon ak kañ la du doon, ci réew moo xam ne ba mu dalee voté ak léegi kenn xamut kañ la. Démocratie bi am foo xam ne fii toll woon na fa.
Waaw.
Ñu dem tey Ba naan tey laak suba laak ginnaaw suba du ne du nii du nii du nii. Recul boobu nga xam ne réew mi tardé na ko, vraiment gàcce la pour réew mu mel ni Sénégal. Mais nag ñaareel bi di wax ni rek lii rek daf ñuy jox nañu sori nañ lool li ñuy wax Sénégal émergent.
Waaw. Ah.
Waaw, parce que réew yu émergent moom dépassé nañ étape bii ñu toll. Waaw, loolu nag day wane rek nit ñi, xam nga sunu mbokk politiciens yi, am na ñoo xam ne fi mu toll nii, xam nga tey lañ commencé di wax troisième mandat, nga naan non, ñii dafa guñ 2 ans sax di wax troisième mandat ak affaire yooyu.
Waaw.
Ci yow la yeex de. Mais ñoom fi mu toll nii 2024 pour ñoom yegg si ne.
Peew lay def ci ñoom.
Xanaa xamoo waa opposition bi ak ñu ne ci nguur gi foofu problème mu temps, xam nga temps. Pareen saa yi nga gis nit nga naan oh waxtu bi dafa gaaw, am ci ku mu yeex lool.
Dëgg la.
Ça dépend ci situation yi ngeen ne.
Loolu dëgg la moom.
Am na ci ku muy gaaw, am na ci ku muy yeex.
Am ci ko Waaw.
Am na ku naan oh bëccëg bu tey bi dafa gaaw parce que ay activité am xajut ci bëccëg bi.
Ñoom cinq
Am koo xamante ni kii nag danaan tey damaa nelaw ba tas, damaa fudd dun kii man dal tey vraiment journée bi yeex na.
ñoom seen 5 ans comme 5 jours. Waaw.
Kooku ay activité am moo bariwut ci bis bi.
Waaw.
Ñii nag ñoom waaw, voilà.
Waaw, man moom man moom sama guddi day mel damay tëdd rek yeewu.
Donc yooyu yëpp nga gis ni ay mbir la yoo xamante ni mbir yu kii la, mais di wax ni ñi nga xamante ni bi réew mi daal lii ñuy waxtaanee di ko discuter gàcce la quoi, parce que war nañ ko romb quoi. Waaw, bu ñu demee ba Guinée amal ay élection ci ko ñu naan Covid, Sénégal ñu naan noonu nañ dàq ndax lii ak lii, te buñ jógee ne ñun ñoo gën a xereñ ñooñu, fuñ ko teg quand même. Nañ bàyyi caaxaan di nax suñu bopp, yenn yu bari nax suñu bopp la.
Waaw, vraiment.
Nii la dëkk yi di def rek di ñu romb fiw fiw fiw.
Ñun ñu ci ñu ne ci rek.
Waaw, ñun ñu ne fi ñun di nelaw quoi. Maître El Hadj Diouf plainte am boobu mu plainte ne dañu wax Adji Sarr.
Waaw, dañ koy joué. Lu tax ñu koy joué?
Waaw, donc loolu mu def noonu, man dama jàpp rek ni dafa yàpp rek gars yi. Da leen a yëpp, waaw,
Ah, Alaaji, lu tax?
da leen a yëpp, ah kay, parce que fi mu toll nii ñii jouer seen théâtre tuddee ko Adji Sarr,
Waaw.
bu leen neexee bu ñu demee ba tribunal ñu ne ñun waxuñu Adji Sarr. Bu fekkee ne nangu na ni li ñu waxal Adji Sarr mii, Adji Sarr mii loolu la def, kon kañ Adji Sarr mii mi ngi ci jubati wala déedéet?
Waaw. Non Alaaji, est-ce que nekk gars yi
Maître El Hadji Diouf dane boo li ñuy jouer mooy li nga non, déglu ma, waaye ñoom ñii dañoo jouer seen benn Adji Sarr, seen Adji Sarr mu oyof sër.
mais Alaaji, est-ce que nekkul dañ koy caricaturer Alaaji? Mais est-ce que caricature ñu aji sa?
Moom bu dee Adji Sarram kañ sëram dëgër na, kon kañ du Adji Sarram la ñuy wax.
Waaw. Waaw. Waaw, moo tax man est-ce que gars yi caricature wuñ?
Le fait que nag mu bëgg a dem nag di plainte nag ci Adji Sarr mi,
Waaw.
Waaw.
kon nangu na ni bosam sër ba woyof na. Ah, li Maître El Hadji Diouf kii rek laa wax de man vraiment.
Déet, léegi Alaaji, bu ko gars yi caricaturé la, bu ko gars yi caricaturé nag, léegi bu dee dañ koo caricaturé nag,
Ah non, da nga may déglu bu baax ma wax la.
xam nga tey mën nga ñëw jouer ab maa jigéen mii ñu am luñ koy tuumaal, man la lool amul.
Waaw, maa jigéen mii gée nañ théâtre ma jigéen mi ngi daw fii ci Walfadjri.
Waaw, mi ngi daw ci télé bi, mi ngi daw ci télé bi, waaw.
Ma jigéen dafa dem plainte wala ay mbokkam dem plainte
Muy démb ak tey. Déedéet.
Déedéet.
ne lu tax ñu wax ma jigéen, ma jigéen moom doo nga fi tudd ma jigéen.
Déedéet.
Ah, buñ gée woon ma jigéen boobu mu oyof sër, ma jigéen mii moom xam ne moom oyofut sër,
Déedéet.
Waaw.
Waaw.
ngañ ñam da ciy ne wala ay mbokkam seen ngañ da ciy ne.
Ok.
Ah, léegi nag boo demee ba yëg ni nag Adji Sarr bu oyof sër mii nag, ah sama bosa,
Ah.
kon kay jaratut ngay dem procès.
Est-ce que du moom kon aji da ko war a porter plainte?
Ah, moom la aji war a plainte fi mu toll nii. Moom maître Adji fi mu toll nii avocat bi ci boppam lañ war a yóbbu ci yoon, parce que moom nangu na.
Ni ko yow. Waaw.
Waaw, parce que ñee ñoom nee nañ aji moo xamante ni mooy loolu. Léegi nag kii moom nangu na, tey wéral na lépp loo xam ne nit ñaa ngi ko doon wax. Fi mu toll nii maître Hadji Diouf moom ci boppam wax dëgg fa Yàlla, man su ma doon mbokki Adji Sarr dinaa ko yóbbu ci yoon.
Waaw.
Dem tamit dëgg.
Waaw, jërëjëf.
Doy na waar de.
Ayca, mi ngi noonu, jaajëfal ko bu baax a baax. Ma jigéen.
Waaw.
Ma jigéen, tey nag rumeur am na, waaye rumeur bi daa am lu ci laxasu benn élément bi moo am kii faaw mu xaar suba, ndax dafa am genn kilifa gu mag gu benn waay tàgg, benn waay bu denc WhatsApp lu xew mu wax ko, ab sëriñam la tàgge. Sëriñ ba nag génn na.
Sëriñam moom. Loolu moom doy na waar de.
Sëriñ ab sëriñam laa wax de, bi mu sukk jébbalu, bi mu sukk jébbalu, sëñ ba nag après génn na ba wax.
Sëriñam ci boppam. Laa ilaaha illallaah.
Waajee tàgge sëñ bi.
Waaw.
Ay, est-ce que sëñ bi daa feebaroon xam naa loolu.
Waaye sëñ bi dara da koo dal, sëñ bi génn ba wax.
Ah.
Léegi nag élément waaja moom la sama logiciel bi mënta gis. Waaw, audio baa ngeeg man nag, mais logiciel bi nangu koo liggéey. Léegi incha allah, waaw, suba dinañ ci dikk bu soobee Yàlla.
Suba incha allah soobee Yàlla.
Yaa ngi fàttaliku aljuma bi ñu mujjee tàggoo fii, wala boog alxamis la, am na benn waay bu ñëwoon fii ba ma naan la waaju doy waar, wax lu doy waar ci jabaram.
Mooy boroom jabar ja.
Waaw, yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Jabar ja de ñëw na.
Ayca.
Jabar ji ci boppam. Ñëw na ma jigéen. Waaw, ñu bokk déglu jabar ji lan la wax gannaaw bi jëkkëram jaari fii ci Jommet am lu mu fi bàyyi.
Salaamaaleykum Diop, naa def yaay def émission Jommet Walfadjri. Ah, man de dama am fii problème. Am na ku ma yóbbu foofu di kooku Abdoulaye Seydi la tudd. Kooku moo nekkoon sama jëkkër, kooku moo nekkoon sama jëkkër. Mais lu muy wax foofu yépp amul, lu muy wax foofu yépp amul. Man moom musuma gis ba léegi man maa ngi taxaw benn xale bu góor wala mu jàpp moom daa jëloon sama portable, daa xaar ba guddi mu jël sama portable mu dugal foofu carte mémoire, mu def ko enregistrement. Loo munta wax rek carte mémoire bi lay dem. Man Jeynaba laa tudd, Jeynaba Balde. Loo munta wax rek si carte mémoire bi lay dugg. Man jëluma néeg, jëlaanuma néeg. Moom depuis 2015 laa sey ak moom ba mercredi passé dañu mujjee mariage bi la mujjee tas. Xam nga man sama olof leeru noonu, pël la. Mais ba léegi depuis ma ñëw si loxoom moom musul xotti ma yére, musuma jëndal sa dàll. Day gis ma solu, day gis ma sol dàll, xamul fan laa jëlee dàll ak yére. Ba 2019 ñu am ak benn doom bu góor, kooku tamit noonu la ba léegi musu ko xottal yére, musu koo jëndal dàll. Lu mu wax foofu yépp amul, parce que lu mu yóbbu nii loolu amul, fen la, day fen. Xam nga moom daa takkoon premier jabaram, kooku Maam Jaara la tudd. Mu ama kooku ñaari doom, doom bu jigéen ak doom bu góor. Ñooñu ñaari ñooñu man mii maa lay yoroon sax, ñaari doom yi man mii maa lay yoroon. Kooku tamit mu divorcé ak moom, mu fase ko. Kooku dem ñibbi si kër papam. Am na benn Mauritanien mu takku ko, mu dem sey Mauritanie. Léegi nag mu nekk foofu 5 ans. Léegi ñibbisiwaat na Thiès fii. Léegi kooku la bugg a indiwaat, parce que gis naa yónnee na kooku du benn yoon du ñaari yoon xaalis si portable am bi. Ba ma jël numéro ndaw soosu ma woo ko, wax ko xam naa ndaw soosu, mais man tamit waxuma ko dara, ma bàyyi ko ci biir rek. Mais ma xam ne moom kay yónnee na ndaw soosu, mais même 100 francs saa bu ma ko waxee may ma 100 francs, mun a moo mun a amul xaalis. Le chaque jour muy xëy di wàcc dépense 2500 lay joxe dépense. Foofu laa doon jëndee diwlin, foofu laa doon jëndee ceeb. Ba mujjanteel bi mu jënd saaku ceeb. Léegi foofu laa doon jëndee diwlin si 2500 yi. Foofu lay tamit ndekki, foofu lay ndekki, xale yi foofu la ñuy ndekki, ñetti xale foofu la ñuy ndekki. Lu muy wax foofu yëpp amul. Maa ngi doon na seetaan seen émission yi, yow ak Sa Ndiogou ma jigéen ki représenté émission bi. Xam nga instant bi lu mu wax foofu yëpp amul, nekkul si dëgg. Sama mbokk la nag, yaayam moom ak sam pap ñoo bokk, yaayam moom ak sam pap ñoo bokk. Merci beaucoup Diop.
Mi ngi noonu ma jigéen, ginnaaw bi borom këram jaaree fii, ñu ngi jaajëfal waa Diine ji FM fële ca Kaffrine 94.1, ñoom ña nga ci direct ak waa Jokkul FM. Jàngeen jëf sama gars yi, Babacar Ndaw moo nekk ca xarala gi jamono ji. Ma jigéen daal, ginnaaw bi fi borom këram jaaree wax ay wax, jabar ji jaar na fi moom it lii la wax. Ginnaaw daal bi mu ko gisee muy solo ko simmee ko di sol ay dàllam, nee na nag daawu ko jox dara. Bu passé daal 2500 yi mu fiy bàyyi mu di ci togg añ ak reer ak di ci ndékki, di ci ndékkil xale yi daal amul leneen lu mu ciy teg, même 100 francs bu ko ñaanee ak lam ci wax lépp. Nit nag mën nga nekk ak moom sa soxna, wax dëgg Yàlla ngay gis mu solo ko simmeeku te yow joxoo ko ko te it njaaloowu ko, loolu itamit mën na nekk. Parce que ay frère am mën nañ ko may, yaayam mën na ko may, parce que jigéen ñi baree bari seen néeg yi ñu nekk nag, wax dëgg Yàlla seen frère yi ak seen yaay moo leen fa fekk, parce que seen jëkkër joxu leen benn wala amul doole. Waaye daal la xawoon ke rek daal am na leneen kàddu yu ñëwaat.
Waaw, mooy sooy bu li ma doon wax keroog fii rek. Xam nga maa ngi doon wax parfois mën nga am jëkkër mu gis la ngay dugg ak génn, amaan na am na ay càmmiñ yoo xamante ne nii ñoo lay jàppale si lu bëri. Mais nag nit moom suñ la tuumaalee am nga droit ñëw répondre. Comme que nee na jëkkër ji du ko defal dara, moom tamit warul tax comme ni ko jëkkër ji waxee rek muy dem di sol say daal di dem. C'est vrai que mën nga wut ñu la jàppale, mais dox bi chaque jour rek dafay créer doute ci seen diggante yéen ñaar, du dëgg.
Doute bi daal mooy sax enregistrement bi jëkkëram def, loolu waru koo def.
Waru ko def. Jëkkër ji tamit def na erreur, mooy le fait que muy jël portable jàmm, bañ nañ ko ba ne portable c'est privé. C'est vrai que nag sa jëkkër boo ko amee amatuloo droit def yenn yu bëree bëree bëri, daf laa war a danga ko war a dépasser daal. Mais dépense 2500 amaana am na ñoo xamante ne nii sax amuñu ko. Te teewul ñu ngi toog fi ñu toog jàpp seen ñaambur. Bu mu xool ne rek ci dépense bi rek la yem, daf ko war a dolli leneen. Am na ñoo xamante ne ni peut-être seen doole yemul. Jëkkër ji daal man moom laa def ni moom moo def erreur bi moom, wax fa dëgg Yàlla. Nit ku nekk na am nga sañ-sañ nga wax li nga xalaat.
Am na solo.
Waaw, wax ji de doy na waar lool. Parce que ñoom ñaar ñëpp bi ñu waxee ba noppi, boo déggee wax yi, day waroo lool.
Waaw.
Kii dafa mel nii li mu waxee nii, waa jële tamit ak na mu waxee. Ñoom ñaar ñëpp boo ko tegee ci balance daal, waaye le fait que ndaw si daal di jóg ngir setal si deram, ngir ñëw ngir wane ni moom la, wane turam, Yooyu yëpp dafa am solo. Parce que bële passé bi ñuy wax, waxuñu tur bi defe naa.
Déedéet.
Waxut tur bi, waxut kii. Mais ndaw si ñëw présenté wu ne man la diw.
Waaw.
Donc je pense que ni ci kaw muy wax ne man la diw, am na ñu bari ñu ko xam fa mu dëkk. Xam ndax moom mel na noonu wala melut noonu. Ci kaw mu mel noonu. Je pense yaakaar naa ni doonutoon jóg ñëw taxaw ci rajo ne man la diw, weddi wax ji nga xam ne moom lañ ko waxal.
Waaw.
Waaw, bu fekkonte ni noonu la mel.
Bu wóoluwul woon boppam daal.
Bu wóoluwutoon boppam, day noppiwaale.
Waaw, wala mu ni changé na sama baat.
Wax ci suuf, waaye du ñëw ci rajo bi wax ne man la diw, expliquer situation bi ni nga xam noonu la demee. Waa ji nag boo seetee ay mbiram ku fiir la. Parce que le fait que mu jël kii pour saytu jabaram, di lijjanti ab téléphone am, la mu ca def pour enregistrer ko.
Borom kër
Enregistrer nit, loolu jaaduwul.
Waaw. Waaw, vraiment.
Tey boo xasee ba def enregistrement tamit, xam nga àddina bi fii mën nañoo sooy boo ngi nii ci dagg ay wax ak jàmbur ak kër kër, mën na dagg ay wax ja, daggal nañ ko fi ay wax waxam.
Waaw.
Wax loo ko leneen. Def loo ko leneen loo xam def ko. Donc tamit le fait que mu nekk ci carte mémoire beeg yooyu yëpp, montage mën na ne ba nga wax loo nit ki lu bokkut ak li nga xamante ni bii mooy nekkoon solo yi wax sa dëgg-dëgg. Donc tamit yooyu tamit il faut que nit ñi di bàyyi xel. Mais daal di wax daal comme que tàggatoo am na.
Waaw.
Ndaw si dem na yoonam. Waa ji na dem seeti ji keneen, ndaw si dem seeti keneen.
Ok. Te bi ma ci waxtaan ak Alaaji bi ma ci waxtaanee kenn kuy liggéey ci wàllu yoon, nee na ma sax exemple nga jël téléphone bu jàmbur def ci logiciel bu koy enregistré te yëgu ko, bu la toppee ci yoon da ngay tëdd.
Yàlla baax parce que kóolute amu fa quoi.
Waaw, loolu
Waaw,
Parce que loolu
kay
du yoon, c'est pas normal, nit ñi dañuy jalgati rek.
jaaduwul quoi. Waaw, muy lu am solo.
Waaw, waaw,
Doy na waar.
Kon mi ngi noonu, Alaaji wax na ko, nit daal boo ko wóolootul dem ba nga dem mu dem daal, bàyyi ko ci jàmm ndax mu am beneen, xëy na mën na am beneen borom kër. Te nag daal boo gisee sax lislaam di la aay yéen dóor yi, day bëgg même bu jógee ci yow keneen xoolaat ko, xool ba mën a kii mu mën a am beneen borom kër. Kon daal mu dem ci jàmm, keneen dem ci jàmm.
waaw, mooy li ëpp solo. Waaw.
Ma jigéen, tey duñu fa yam de, dañuy dem ba Kaolack.
Waaw. Déedéet kay.
Ibrahima Ndiaye sama jaam boobu, correspondant Walfadjri ba nekk ca Kaolack.
Waaw.
Non, Kaolack kii moo fa nekk, Thiès la nekk Ibrahima Ndiaye.
Non, ki ne ci Kaolack laa bëgg a wax, Alassane laa bëgg a wax.
Alassane.
Alassane.
Ibrahima Ndiaye sama jaam boobu moo nekk Thiès, maa ngi jéggalu, wax nga dëgg. Alassane dafa am benn soxna su ma booleel, soxna soo xam ne daal nee nañu daa jekki-jekki ànd ak gune yi di seetaani télé.
Seetaani télé.
Waaw
Si beneen kër.
waaw, xam naa ci beneen kër xëy na, waaye daal ma jigéen ba mu demee seetaani télé ba léegi moom kenn seetaanatu ko moom.
Kenn gisu ko. Ah, d'accord.
Looloo ma jaaxal.
Fii ci région Kaffrine, département Malem Hodar, commune de Maka Yop. Xale bi nga xamante ne moo réer mi ngi tudd Khadja Cissé, borom këram mi ngi tudd Moussa Cissé. Xale bi le 5 mars la sëy si Sayaan, jóge Arafat sëy si Sayaan. Bu mu sëy see Sayaan nekk na fa durant ba le 4 avril si la àndeek xale yi, nee nañ day seetaan télé. Après bu mu demee mu ne xale yi neen ko xaar mu ñëw. Léegi xale yi tamit nee nañ dañoo def ni woon moom dafa ñëw si kër gi. Après jour boobu même jour si la borom këram tamit dafa génnoon, nekkuloon si kër ga boobu. Léegi bu mu ñëwee mu ñëw mu laaj ko yaayam, yaayam nee na moom gisu ko, est-ce que nekkul ci néegam? Waxoon na day ànd xale yi seetaan télé. Léegi borom këram nee na xale yi ñëw neen, nee neen dañoo defe ne woon moom tamit mi ngi ci kër gi. Ñu xool foofu yëpp gisuñu, dëkk bi tamit yëpp xool neen mais gisuñu ko. Mais depuis le 4 avril ba léegi amuñu benn nouvelle am, dégguñu ko fenn tamit. Léegi ñu doon ñaan ku ko gis nga wooteel ñu si xale bi. Mi ngi tudd, xale bi réer mi ngi tudd Xoja Cissé. Moom nag kenn xamul ba tey, jotewul ak waa kër gi dara, mais kenn xamul lan moo ko yóbbu tamit. Depuis boobu ba léegi amuñu nouvelle am. Bi xale yi yegg si fi ñuy seetaanee télé noonu si la wax ne leen xale yi xaar leen ma, maa ngi ñëw. Xale yi tamit nee nañ dañoo defe ne woon moom dafa dem ci kër ga, mais yóbbuwul benn bagage am, yóbbul yére, yóbbul dara, benn sakosom bu ndaw rek moom la yóbbaale, moom la jël foofu noonu mu yóbbu ko, mais yóbbuwul benn yére, yóbbuwul dara, benn sakosom bu ndaw daal moom la yóbbu foofu daal leen sentiree ne nekkatu fa.
Mi ngi noonu ma jigéen, nee na waa kër gi defuñu ko dara, amut ak kenn benn problème, seetaani télé daal la defi woon ànd ak xale. Gannaaw bu mu ne xaar leen ma ma ñëw, ba mu ne xaar leen ma ma ñëw nag kenn tegaatu ko bët, ndax dañ ko këf wala dañuy mes wala jinne ko këf wala lu mu ci mën a doon wala dafa tàggoo xelam daal. En tout cas lu doy waar la. Te lii muy wax nag xëy na am nu muy jaaxal boo nekkee Dakar nga gis néeg bu nekk télé am fa. Dafay faral di am nag ci village, ñun daan nañ ko def, jógee kër dem kër seetaani télé. Waaw.
Waaw, te yàggoon na lool sax, xanaa loolu moom bëreetul loo koy dégg sax nag son yi bu.
Seetaani télé.
Waaye seetaani télé lu ci jar yóbbu sa kos nag son yi bu.
Ah, jigéen ma jigéen daal lu jigéen yow te kat sa sakos daa xam ne télé am télé.
Ah. Ah non non non, diggante kër ak kër sakos moom mën na faa ñàkk.
Ah
Kooku man sama dégg-dégg lu ma déggee préparé woon na dem bi.
ah ah sakos Ah
Waaw, seetaani télé.
Sakos moom mën na faa ñàkk. Sakos xale jigéen ñi buñ ko gàddoo rek mooy ça veut dire dañuy dem ville wala ñu génn di doxi seeni soxla.
Waaw déet, mais mën naa am.
Mën na am nag leneen.
Alaaji, Alaaji, Alaaji reeti na. Alaaji ñëwal.
Si seetaani télé nga gàddoo sa sakos ne da ngay seetaani télé.
Ah, war na mën a nekk di am mbàjj sax mën naa seetaan télé yóbbu ko di.
Da cee def billet bu demee di maye loolu tamit mën.
Ma ne mbàjj sax ma jigéen mën nga ko sa yor seetaani télé.
Ah.
Njoogu.
Nañ bàyyi sax mu wax en tout cas de bu dee daa riir Yàlla na ko Yàlla nit ko.
Ah amiin, en tout cas daal seetaani télé bi baa ko indi ci télé bi.
Nga ni seetaani.
Télé bi Moo ko indi ci télé bi.
waaw. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de, wax nga
Ku seetaani télé bañ indi la ci télé bi sa jaan wàcc.
Dëgg dëgg.
Dëgg fa Yàlla jaanam wàcc na waaye daal doy na waar de.
Yéeme na de
Comme que bu dee daa seetaani woon télé rek daal Yàlla na ko Yàlla ñi.
Man kay mu ni xale yi xaar leen ba ma ñëw gi.
Waaw.
Xaar leen ma ma ñëw.
Gàddu sa
Gàddu sakos. Seetaani télé. Ba ñëw ci télé.
Waaw.
Télé.
Ah.
Waaw, doy na waar.
Alaaji jàngatoo de, doy na waar.
Ah kay ñoom.
Déedéet Alaaji, yow élément li mu wax nga wax. Gàddu sa sakos seetaani télé ba ñëw ci télé, loolu Alaaji loolu mooy la.
Ba ñëw ci télé waaw. Ok, ma xam nga xale yi xaar leen ma ñëw yow ko yow léegi dëbb nga liñ daan xale yi.
Waa demal Alaaji, waa génnal, waa génnal, waa génnal léegi.
Seetaani télé.
Waa Alaaji génnal léegi, waa génnal.
Doy na waaye daal man daal ki tàggee sëriñam bi daal.
Loolu suba daan ci ñëwaat ba sëñ ba génn.
tàggee sëriñ Man xaw ma nag léegi lu mu nar a def ak sëñ bi.
Sëñ bi nee na ko maa ngi dara jot ba de ba suba ak jàmm. Mi ngi noonu, meloo ngi nii, meloo dikk na, ñun ñoo ngi dem. Yaa ngi ci jàmm? Waaw, yow itam ni nga def baax na, macha Allah. Waaw, macha Allah. Yaa ngi bëgg a rey gaa yi nag, dégg nga? Soo bëggee dégg dëgg daal, yaa ngi bëgg a rey gaa yi. Fi nga ko daal, fi nga ko teg daal foofu la, del dóor rek. Waaw, del fëgg muy nor. Ay ca mi ngi noonu, bu ñu nee 10 rek di ngeen amaat nag li nga xam ne mooy émission bi la ci ñaari support yii la muy TVSA ak GCB ci YouTube bi. Boo fa demee rek bu la rawee mën nga ko faa am incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.